Bi tuddee seen bokk Agir avec Macky pour le développement de Mbour, ñu am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne tamit moom mooy njàng mi, rawatina nag ay actes social yi nga xam ne nii mu ngi koy def depuis ba mu sosoo ci diwaanu Mbour. Daal dinay defati mëninam, ndax kat élèves yi nga xam ne nii ñoom ñoo gën a ràññeeku ci diwaanu Mbour, daal dina leen dajale, daal di leen jox ay cadeau yu am solo.
Mouvement boobu tey jii moo oote waat rek comme dama naan oote ay cours de vacances gratuits, di jàppale élèves yi ak parents d'élèves si ay njàng mi, mais également si ay fournitures pour ñu mën a jàng correctement. Nu mu daan investir tamit si école yi, di defar ay salle de classe, di defar ay murs école yu daanu, di fa yóbbu ay poubelles pour que école yi mën a nekk si jàmm. Nu mu daan investir si école yi, defar seeni toilette, di fay ay factures. Tey jii noonu la ñëwee dajale ñi nga xam ne ñoo gën a baax ay résultats si commune Mbour, dajale leen pour maanaam sargal leen. Sargal boobu nag, liñ si ut bëri na, mooy ñi nga xam ne def nañ effort ñu sargal leen, parce que tamit ku def lu rëy da ngaa war a am lu rëy. Waaye profité wala si gërëm seen parents yi nga xam ne teg na leen si yoon bu leen mën a permettre ñu mën a am tey ji résultat yu baax. Sargalaale ñi nga xam ne ñooy enseignants yi.
Bu ñu sukkandiku ci nag meeru Mbour bi nga xam ne nii sax en même temps moom moo jiite mouvement googule, nee nag parewuñ benn yoon pour yem foofu. Ay bourse sax dinañ ko jébbal xale yi nga xam ne ñoom ñoo génn ci examen yi, ànd ci ak mention.
Tey jii jàppale na leen si jumtukaay yi ñu leen jox yëpp, bu si nekk ñu ngi xalaat ban njariñ la leen di amal si seen jàngu ëllëg. Moo tax ñu préféré jox leen ay ordinateur, ay tablette wala ay sac ak ay cahier. Waxtaan nañ également ak parents d'élèves ak yenn élèves yi nga xam ne mention yu mag yi lañ am, mooy très bien ak bien. Koo xam ne am nga si préinscription war a génn dëkk bi, incha Allah dinañ la accompagner si affaire, en tout cas pour nga am billet d'avion yeeg yu demee noonu. Tey jàppale nañ 344 élèves.
Mbégte ak kontaante la ñuy nemmeeku ci kanamu xale yi nga xam ne nii kat ñoom ñoo bokkoon ci cérémonie boobule, ndax kat jàpp nañ ne benn secret dong la ñu am, mooy wan ginnaaw WhatsApp ak TikTok, maanaam les réseaux sociaux.
Mbégte la si man daal. Non, man nekkuma si yooyu. Suñ madame parfois dañu naan dee leen dugg ci Google Play, foofu boo leen amee ay question boo leen ko fa posé, dinañ leen seen réponse yoo leen bëgg yëpp dinañ leen ko fa jox. Moo tax ñun foofu application boobu rek laa doon dugg, mais lu ko mooy yeneen application yëpp daan dugg. Comme ñu continuer di gën a def effort pour jàppale seen parents yi ëllëg, parce que ëllëg dinañ soxla ñoom, parce que buñ demee ba seen doole wàññeeku, yow mi am doole yow nga mën leen aider.
Lu toll ci 344 ci ay ndongo ñoom ñoo daal di jot ci ndimbal yooyu, bokk na ci ay tablette ak lépp li nga xam ne nii ay matériel scolaire la te bépp élève soxla ko bu jàngi. Ndimbalu nag di participer bu baax a baax ci ëllëgu ndaw ñi, rawatina nag wayjur yi nga xam ne nii ñoom ñoo doon dépensé xaalis bu bëri bu école di waaj a tijji.